Leen di nuyu mbokk yi. Vidéo tey bii dañu koy def ngir wan leen ci naka ngay def boo amee ab texte ci waneen làkk nga bëgg koo traduire yóbbu ko ci wolof. Maanaam tey jii nga am ab texte français, arabe, anglais ba beneen langue rek, nga bëgg koo jël traduire ko ci wolof, wolof yu set yoo xam ne danga koy dégg. Ndax tey application yu bëri yi nga xam ne dañuy traduire, yu ci bëri dégguñu wolof. Boo leen joxee ab texte bëgg ko traduire ci wolof, daanaka wolof yi ñuy traduire doo ko comprendre. Par exemple nga jël lu mel ni ChatGPT, moom déggul wolof, wolof yi mu lay wax doo ko comprendre ndax day jaxase rek. Léegi nag dama leen a bëgg woon benn application boo xam ni application bu dégg wolof la. Boo ko joxee ab texte ci bu jógee ci beneen làkk nga bëgg koo traduire ci wolof, dala koy traduire bu set wicc. Naka noonu boo ko bindalee wolof bëgg koo traduire ci beneen làkk, da koy mën a def. Léegi ngir am application boobu, dañuy dem Google. Boo demee Google, nga ñëw ci barre de recherche bi, nga bind
G O O G L E espace T R A traduction.
Google Bind léegi nga
Rechercher.
Léegi boo ko recherché, page bi la lay indil, mais da ngay wàcc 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 ba fii nii. Gis nga fii nii ñu def écriture bu bleu bi, nga bës ko, ñu xaar tuuti mu ñëw. Léegi soo ko bësee, ci page bi la lay indil. Léegi nag boo koy door ubbi nii, yow da ngay fekk fii ñu bind wolof, da nga fi fekk beneen langue. Par exemple nga fekk fi français, fii nga fekk fi beneen langue. Léegi toujours langue bi nga xam ni moom nga bëgg a moo am texte bi nga bëgg a traduire yóbbu ko ci beneen langue, langue boobu mooy nekkee côté càmmoñ. Par exemple boo yoroon texte français nga bëgg ko traduire yóbbu ko ci beneen langue, toujours langue boobu mooy nekkee sa côté càmmoñ, mooy nekkee fii. Bi nga bëgg a traduire nag, bi nga ko bëgg a yóbbu, mooy nekkee sa wetu ndeyjoor. Léegi boo ñëwee, da ngay xool texte bi nga am. Bu dee français la, da ngay ñëw fii nga choisir français. Léegi da nga ko bëgg a tekki ci wolof, da nga ñëw sa wetu ndeyjoor, nga dem nga wër wolof. Léegi soo ko gisul, da ngay ñëw fii nga tàppe ko, mu gën a gaaw, nga bind wolof mu génnee la ko. Su ko defee nga sélectionné ko, mi ngi nii. Léegi ñu bindal ko benn texte mu su ko defee mu traduire ñu ko ci wolof. Par exemple ñu
Touche majuscule O N J O U R espace touche majuscule A M L Zamble Wolof virgule J A I J apostrophe aimerait A P Apprendre.
bonjour xam le wolof j'aimerais ñu bindal ko j'aimerais benn Apprendre.
A A P A R L E R.
parler.